Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ginnaaw sorti Mansour Faye, daf mel ni Aliou Sall nag génn na. Aliou Sall mi nga xam dañ ñëwoon, daf mel ni dafa trahir magam. Am na ay kaddu yu mu wax daal ci RFM, kaddu yu dëgër a dëgër a dëgër jëmale ko ci Mansour Faye. Ñu dellu si waat.
Wolof moom dafa bëri diplomatie, waaye moom li mu wax mooy daanaka man traître la, damaa trahir suma grand frère. Normalement waxu Mansour Faye moom waruma ci sax tontu, ndax dafay mel ni mbaam buy ŋaax rek, nga xam ne yàgg na ko def. Saa yu génnee làmmiñam, saa yu waxee rek, nit ñi ne daal di tëj seen nopp yi. Su waxee wax musiba, su waxee wax lu ànd ak reewaange, su waxee wax loo xam ne amul richesse, maanaam médiocrité ak wax ju superficiel ak wax ju yemul, maanaam loolu la tàmmal Sénégalais yi. Ba tax na mënoon naa bàyyi mu jàll rek, waaye nag dafa ma laal, parce que su demee bay dugg ci sama relation ak koo xam man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, moom mu nekk goro rek, waroon na am seetantal tuuti wala mu am jom tuuti, compte tenu de moom li ko Macky Sall defal, defal ko ay ñoñam 12 at, teraanga bu nekk mu am ko ci nguuru Macky Sall, te dara waralu ko lu dul nekk gorom Macky Sall. Du njàngam, du jomam, du mun politikam, du kàddoom gu jag, du kàddoom gu rafet, du mën liggéeyam. Kon nag situation bu mel noonu bu amoon, waroon na am retenue bañ a dugg sama diggante ak Macky Sall. Ma fàttali ne Macky Sall, man dama ko bëgg ngir Yàlla, jaral na ma ma def sacrifice yu bëri. Ku dem ba ne da ngay génn APR, waaye tey jii Macky Sall bu taxawoon nga voté laat kooku, war nga xam ne trahirul. Waaye nag dama jàpp ne xëy na moom daf koo yomb muy ut beneen sant, xam naa bëgg a tudd Mansour Faye Sall. Man nag yomb moom may changer sant ki ci changer bàyyi, waaye moom xëy na yomb na ko, bu ko neexee mu def ko. Ba pare tamit da koy yëgal ne wàllu traître bi mu ma ko waxee daf ma métti lool, ndax traître lu ñaaw la. Dama dem sax ba tijji livre état civil su may waajur rek, su may maam, xool lu tax, lan moo war a mën a tax rek Mansour Faye mën a am sañ-sañ man Aliou Sall mu may tuddee traître. Xëy na da ko gis ci man wala su may waajur wala su may maam. Waaye bi ma tiddee livre état civil yooyu, gisuma ci benn yoon trahison, maanaam lu ñuy wax trahison wala traîtrise, parce que ñaari moo la yu jege waaye yu wute, waaye ñaar yooyu gisuma ko su may waajur, gisuma ko su may maam. Dama koy ñaan nag moom it travail d'introspection boobu ma def, moom it na ko def, xool ci ay waajuram ak ay maamam, xëy na daf ci am loolu moo tax moom mu koy tuddee. Waaye man lu sori traîtrise la, lu sori trahison la, parce que judduwuma ci loolu, yaruma ci loolu, xamuma loolu.
Voilà, mi ngi noonu, ñoo bokkoon seen génn kër di mayante soxnaaka defi yëf. Léegi nag Assane ña ngay dàgg sante ko xuloo, ku wax sa morom génn. Aliou nag yebal na ko daal ci téere bu mel ni bi mu xoole ji, mu dem xooli fa moom ay maama ki ay mbokkame ki waasoom, ndax ni mu ko tuddee moom bu xoolee du ca gis boppam. Daanaka daal daa wolofal. Waaw, wax na yu bari nag.
Waaw, am na solo. Mansour Faye ak Aliou Sall, ñu mën naa ne ñu doon ay mbokk. Jiite woon ñu, ñu dénkoon leen, doon leen liggéeyloo. Ñu dem bay xastante si dem sa maamaak sa juddoog saw sant ak sa nangam nangam. Man de wax dëgg Yàlla xaaruma leen foofu daal. Ginnaaw dem nañ ba mer daal. Nañu génne affaire yi, moom na leeral, na ko wax ni ko bu ma xas, dama nga leeral ceeb bi biñ la dénkoon. Na ko Waaw, na xuloo bi bu mu dakk, mais bu mu jëm si ay waasoog ay affaire yooyu.
Maanaam xuloo bi bu mu dakk.
Na dem si poste yi ñu leen dénkoon.
Ah.
Transport bañ la dénkoon nii, ceeb ba bañ la dénkoon si Covid bi nii nga sa def nangam nangam. Bu ko defee moom mu ne ko yow it suuf sa nga jaay sa mairie bu Grand mairie bu Guédiawaye yaa ko jaay Auchan nangam nangam, ñu werante. Xam nga nag am ay dara daan wax naan jaay na Auchan foofa lekk.
Pourtant wax na ci ndox mi mu may wax ni ma wax na ci ba ndox mi ñu dénkoon sa waay. Nee na ko yàq na ci loo xam ne wañu ci
Très bien, mais loolooy xas yi, loolu xuloo bi, nañ waxante si yooyu.
Ah, poste yi.
Waa poste yi, nañ xastante si poste yi. Bu ko defee mooy mu duggal ko si pétrole bi, Mansour dugal ko si pétrole bi, mu dugal ko si ceeb bi, bu ko defee mu génne ko dugal ko si suuf si Covid bi, kii dugal ko si mairie bu Guédiawaye suuf sax.
Covid bi.
Affaire yooyu ñu kii si. Ñu yàqalante si moo gën. Bu ko defee ñu ne ñu mën see xam. Bu ko defee bu leen yoon woowee ñoom ñaar, ki nga xamante ni moom jàpp na ni kee day yàq, mën na ko kii mi Alioune Sall mën na koo sërëxal foofu.
Ah, mais buñ dugg ci ay waasoog ay maam, ñun yooyu soxluñu.
Waaw, ndax xam naa ne maam mu livre boo dem sa maam sa livre nga dem fa sa maam lu baax nga fay fekk. Moo tër gaynde ga, moo waroon fas wa, moo yóbbu leetar ba, ndaanaan la woon, moo defoon nii la nga fay fekk. Mais dafa fekk sama maam daa dawoon. Sama maam bi ñu ne ko ka ñëwal da tàmbali woon a jooy bi mu gisee tubaab bi daa takk jóg, yooyu doo ko fa fekk.
Déedéet.
Ndax yaa moom sa livre.
Waaw.
Kon jar dem si ay livre jëru ko, dem leen si poste yi ñu leen dénkoon ngeen yàqalante si, wàññeente ayib foofa, ñu xam ñun lan moo xewoon si liñ leen dénkoon.
Maanaam nañ fa bàyyi livre yi te ubbi livre réew mi.
Waaw, livre réew mi.
D'accord.
Joxe hélas.
Ok, mais yow Assane, bu yàggul fii yaa ni woon nañ bàyyi lépp mu sedd ñu liggéey. Léegi tey boo nee nañ Ah déet.
Déedéet. Loolu kay musuma ko wax.
Alaaj.
Nee na wax mu bàyyi ñu seet.
Néew loolu fii nañ bàyyi mu sedd ñu liggéey.
Déedéet.
Tey boo nee nañ
Assane daal li mu mujjee wax a compte.
Jërëjëf.
Ah, dégg nga.
Wax na dëgg.
Ci li nga wax.
Wax na dëgg.
Waaw, kon kay bul ma weddi, neel rek li ma mujjee wax a compte.
Waaw, jàppal ci lii ma la wax.
Jeex na.
Te bàyyi lee jàll.
Kon ma jàpp ci lii.
Jàppal ci lii. Te bàyyi lee.
Jàppal ci
Ah waaw kay, parce que man boo boo nee ma nañ bàyyi tey nga ne ma nañ jàpp.
Waxi Assane daal teel ci lii.
Lu ma la wax daal jàppal rek, boo gisee ma waxaale ne nga jàppaat ci loola.
Jàppaat ci loola.
Ok.
Say wax daal kon lu ñëw
Lu ma la jox lay jëlal. Bul segg, bul.
Ah déet, man damay segg de.
Déedéet.
Non, damay segg nag.
Déedéet, doo segg de, waaw.
Lu ñëw ma jël.
Lu ñëw rek jëlal.
Waaw, jëlal rek.
Xam naa ni war nañoo dem si Auchan bu Géejawaay bi saytu ji ko ba xam ndax Ahmed Aïdara daana ko kii te ba ñëwee léegi waxagu si dara.
C'est vrai,
Auchan Guédiawaye lu ci ne?
Ah, Ahmed Aïdara dana woon saa yi da koo jaay lekk xaalis ba de, ndekete danañ ko luyee fi mu ne nii Ahmed ay fayee ko. Loolu nag lu mu doonoon man jaaxal na ma de, war nañ ko lijjanti de.
Amee tey fayee ko.
Ah waaw, non, Auchan di fay léegi moo yor mairie bi.
Ah bon.
Ah.
Baax na. Alaaji, noo gisee daal xuloo bi tàmbali ci diggante goro ak ki mu mayoon soxna? Ndax Mansour moo leen mayoon.
Waaw.
Ñii di ay gorom dem nañ ba ci biir mu naan ko saw sant bu la neexut nga xool noo def ak yooyu. Ndax jar na ko lii ñuy defante nii? Dafa mel li mu ko wax naqari na ko loolu, ndax nee na naqari na ma bi ma ko waxee ni ma traître nga. Waaw.
Waa xuloo bi moom boo déggee sax xam ni tàmbaliwut tey. Waaw, dañ ciy soog a jot tey, waaye lu yàgg ci seen biir la, dañ ko doon jéem a Nëpp nëppal parce que nguur gee taxoon ak et cetera.
camouflé.
Léegi nag dafa am yoo xamante ni bi rëcc na, moo tax yenn wax yi commencé génn. Boo gisee rek Aliou Sall amut lu ko neex ci nguuru président Macky Sall.
Waaw.
Parce que nañ ca waroon a xejjee ñoom sàlleen yi, fayeen yaa leen ca gën a xejj. Loolu waaw, loolu tamit ci li leen naqari.
Wax na ko ci biir sax.
Waaw, loolu da leen a naqari trop parce que na ca fayeen yi xejjee ñoom sàlleen yi xejjee wuñ ko ca. Aliou Sall boo déggee nag mu lay wax ay livre, demut sax ci ay livre pour gëstu. Comprendre nga? Nekkul ni caagi ni dafa dem ci ay livre pour gëstu ji ay maamam. Dafa am lum ñu bëgg a joxoñ pour bëgg ñun ñu gëstu ji ko. Waaw. Daf ñoo bëgg a maanaam du Mansour lay yebal. Maanaam askan wi la yebal ngir ñu xooli ñii ban fay lañ. Ndax biram penda Waagaan la wala fay dugg dugg Waagaan wala fay wala fay lan. Maanaam Aliou foofu lay orienté ñi nga xamante ni bii ñoo war a gëstu ji pour ñu dem gëstu ji fa. Li tax mu wax lool nag, dafa laal na point bu sensible.
Waaw. Mooy
parce que boo déggee ci biir waxam dane boo bëggee soppi saw sant.
Waaw, loolu ay wax
Maanaam am na ay wax yoo xam ne bi sànni na ko. Maanaam am na loo xamante ni Am na loo xamante ni bii bëgg na ko askan wi jéem a dem xooli ji lan moo waral lii.
lu ñu doon waxante ci seen biir ñoom.
Su ma wàccee gëstu ji.
Waaw, loolu mooy pic yi nga xam ne bii moom la ko sànni. Pic yi nag lu nekkoon ci biir la. Ñu ko daan ruumandaat ak a wax, waaye tey da ko génne ci pénc mi.
Terrain bi mu ko bëgg a yóbbu, terrain la boo xamante ni xam naa ni Aliou jàpp na ni taxaw na fu dëgër.
Aliou.
Foo xamante ni fi, waaw, jàpp na ni taxaw na fu dëgër foo xam ne bu gaa yi gëstu jee, peut-être mën nañu découvrir ay mbir.
Ci Mansour.
Mën nañ découvrir daal ay mbir yoo xamante ni bii, parce que daf ko wax ne dégg ngeen ko buy wax façon waxin bi muy waxee, am na noo xamante ni bii kiiwee na ko maanaam
Ok.
que ni du xam-xam du dara te teg nañ la ci yenn kii
Waaw.
Waaw.
wax na ko yooyu, am na pic yoo xamante ni bi sànni na ko quoi, maanaam Aliou da ko bëgg a watat ci terrain boo xamante ni bi daal xam naa ni moo ko gën a jëm.
Terrain xam-xam.
Non, ban xam-xam? Terrain yàq der nga naan xam-xam, ban xam-xam fa la
Terrain. Waaw, man kay maanaam li ngay wax di xëcc ka ñoddi kay la kenn xamul mooy lan.
foofu la jëm. Fi mu yóbbu mbir mi.
Waaw.
Am na fu mu ko jëmale.
Waaw.
Am na yoo xamante ni peut-être daan na ko dégg, am na yeneen mbir yoo xamante ni moo la, parce que dafa tagg boppam, kañ boppam. Ne man bugguma soppi sama kii, man li ma doon li ma kii, waaye yow bu dee da ngaa bëgg lii ak lii ak comprendre nga.
Ok.
Am na yoo xamante ni bi mooy kii bi mooy yëf.
Waaw, nee na ci durant 12 ans yi magam yor pouvoir bi, ñetti yoon la mas a toog ak moom, yi ci des yëpp dañuy séenante ci mbooloo.
Waaw.
Dem na ba wax ni maanaam ñee dañoo gënoon a xejj ci pouvoir bi lool.
Waaw. Loolu moom la expliqué moom, loolu wane na ko, loolu dafa am yoo xamante ni bii tey te loolu dafa fës, maanaam ñoom sant sàlle ni
Waaw. Waaw. Nee na sax moo bëggoon a donn waa ji.
boo seetee
Nee na Mansour dafa bëggoon a donn Macky Sall, ñoo ko dugal ci troisième mandat beeg yëpp.
Voilà, boo seetee ki nga xam ni moom la ñuy wax Aliou Sall, boo seetee diirab président Macky Sall nekk ci nguur gi, gis nga ay sàlleen yu yuuxu fu ne wax ni ñu ne kii defalut kii, kii defalut kii, ba da gis nga fayeen bu ñu da bu ñu bu am problème boobu.
Waaw. Kii moo ko yoroon, kii moo non. Daanañ jooy de, daa gis ay saalin yu jooy ñu naan non.
Est-ce que gis nga fayeen bu am problème boobu?
Déedéet.
Si seen si ñoom.
Ci famille Macky Sall rek ngay gis ay jafe-jafe, ñoo am ay jafe-jafe,
Ok.
Waaw.
mais gisoo ko ci famille Marème.
Famille Marème.
Déedéet.
Waaw, Marème moom
Ah, loolu la Sall bi, loolu la Sall di yuuxuwaale.
Waaw, dafa am yu bari yoo xamante ni bii maanaam ñoom am na yu bari yoo xamante ni bii que ni
taxaw na leen bu baax a baax. Jàppale na leen de.
Macky Sall waroon na leen cee taxaw ñoom te taxawul leen ci. Waaw.
Kon lii daal problème bu yàgg la.
Ñii en tout cas problème bu yàgg la, problème mu famille la, problème mu kii la. En tout cas xam naa ni am na yeneen yaa xamante ni
Yaakaar nga ne fi lay yem, dana fi yem?
parce que nag sa waay dóor nañ ko pic boo xamante ni bi bu fekkente ni bi génnaatut moom mooy xam naa dañ ko woo ci biir néeg ne ko bul waxaat.
Kan?
Mansour.
Moom mën naa mag ñi woo ko ne ko bul waxaat.
Waaw, ndax Aliou nee na buñ ko sànniwaatee ay xeer buy génnaat ay bomb lay doon.
Non, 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 c'est que li mu def nii maanaam am na loo xam ne def na ko. Léegi nag langage codé la. Léegi fi mu toll nii mbaa mën nañ koo woo
Waaw, mag ñi loolu lañ ciy dugale.
Ñoo fekke.
parce que am na peut-être loo xamante ni bii
Ñoo fekke.
Dégg nga Assane naan ñoo fekk.
mën nañ ne ko bul waxaat.
Dégg nga Assane naan ñoo fekk.
Waaw, mën nañ ne ko bul waxaat, bul waxaat. Waaw, en tout cas daal.
Lu tax ba du wax?
En tout cas daal parce que Aliou fi mu yóbbu combat bi baaxul quoi.
Waaw, ay yëri livre rek.
Te xam naa ni fi mu yóbbu combat bi moom jekku na ko te pare na.
Waaw.
Boo gisee fi mu ko yóbbu, jekku na ko te pare na. Maanaam pare na pour defante ci côté boobu.
Mais baa du yëngal sëy ba.
Waaw, ah.
Baa du yëngal sëy ba.
Ban sëy lay yëngal?
Sëy président bi.
Mukk, Assane yow itam.
Ah déet.
Waaw.
Mën naa yëngu de, ndax bu fekkee tey jii ci xeetu Macky, président Macky Sall nee nañu ñoom nangam, xeetu Marème Faye Sall ni nangam.
Non, mais de xuloo la rek, loolu jotewul rek dara sëy ba Assane.
De xuloo la, waaye mën nañ tëdd mu ne ko waxala sa rakk ji, waxala sa rakk ji na génn samay mbokk.
Waaw, bu yëngoo it comme problème famille yëpp la rek.
Waxala sa rakk ji bu ma diggaan mu waxaat ko, bu ko kii waxaatee mën naa yëngal sëy ba de.
En tout cas c'est sûr que ni Aliou moom ci nguuru Macky Sall jël na ay coups yoo xamante ni bii dafa doon bañ a déranger, moo taxoon waxut yu bari.
Non, non.
Waaw, doon na bañ a déranger magam quoi, parce que xam naa ni doon na ko sóor, mais fi mu toll nii comme que magam nekkatul président, pare na nag pour affronter yëf yi. Loolu moom leer na.
Waaw, ndax suuraale sëy ba rek.
Boo déggee yëf yi rek di nga xam ni am na lu bari loo xam ni leer na moom. Waaw, pare na moom. Léegi fi mu toll nii amatul ko, maanaam doon na jël ay coups yoo xamante ni bii peut-être mënutoon a def yenn yi quoi.
D'accord.
Na ko président woo.
Waaw.
Na ko woo président Macky Sall, na woo Aliou ni ko bul yëngal sama sëy bi.
Ku muy woo? Yow Assane, kañ nga ñëwee Macky Sall? Bay tudd ab sëyam fii ci pénc bi.
Macky kay mosuma ko ragal. Ab sëyam day yëngu. Kenn mënu koo tee yëngu.
Ah!
Seen maam yi ah Seen sëy yi moom mënut a ñàkk
Assane, kañ nga ñëwee Macky Sall?
Assane de moom léegi dafa mel ni moom dafa am fit.
Non, sëy bi mënut a ñàkk yëngu.
Macky Sall léegi ñi ko ñemee bari na
Li El Hadj jàngat nii. Li El Hadj jàngat.
El Hadj Kelim jàngat ay mots codés rek la fi def. Man fi mu ne nii xam nga yëg naa laajal commentaire yi, waaye fi mu ne nii man commentaire laay bàyyi.
ñoo koy Comprendre nañ, man comprendre
Jeex na, bu Assane comprendre commentaire comprendre rek doy.
Assane, yow comprendre.
Ah.
Léegi man mii laaj su ma comprendre.
Da ngay laaj commentaire yi.
Nga sàppatewaat beneen rek.
Non, commentaire yi nee na dara leerut fii.
Ah kay, leer na naa ñi lañu wax sëy ba yëngul.
Ah Assane, bàyyi sëy jàmbur.
Mi ngi nii commentaire bi kay.
Nu mu tudd kii ko commentaire
Assane jawe Yàlla dégg nga dégg nga commentaire yi sëy ba yëngu na.
Wóor na Yàlla moo gën a ñeme.
Assane la commentaire yi koy yóbbu ci yoon. Parce que ñoom ñëpp ay dajaloo daan lii mu wax waxuñu ko, diffamation, parce que tuumaal nga leen de.
Waaw, mu ni commentaire ko wax ñi ngi ni ñëw. Ah mais Assane day fon.
Ba bay liir rek.
Jërëjëf.